Nga def inna Allaha huwa razaaxu zu quwwatin matin.
Waaw.
27 fois nga koy def.
Boobu moom xanaa xaalis léegi.
27.
Waaw.
Maanaam yow tàmbali ko suba boo jullee fajar ba pare rek. Inna Allaha huwa razaaxu zu quwwatin matin nga def ko 27 fois. Bala muy mat 40 guddi ngay tàmbalee di laal lu wér a wér a wér a wér a wér.
Boobu mooy gab boobu kay gab la.
Maanaam lu wér a wér a wér nga di ko am.
Chaque fajar.
Chaque fajar nga di ko def.
Gars yi nag problème mu yeewu lañ am, mais di ngeen yeewu de. Bii fajar la, heure bi fajar la, fajar.
Waaw, maanaam boo ko yeewoo nga di ko def rek 27 fois par jour.
27 inna Allaha huwa razaqu zul quwwatil matin.
Waaw, daraja, tedd nga, barke, ndimbalal Yàlla, yokkute, ubbeeku, mi ngi ci loolu.
Sëñ bi daal, yow Yàlla rek moo am sa fay. Ndax lii ngay joxe nii di ko jox jaamu Yàlla yi gratuite.
Waaw.
Te mënoon koo jafeel. Ay sa mbaax ak xam gi nga xam jamono fi mu toll moo tax nga di ko def. Kon nag Yàlla mi am fay, Yàlla na la Yàlla fayal boppam.
Amiin, amiin.